Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu musuloo ci seytaane, sant Yàlla bu baax, julli ci sangu sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu tàmbali jël suñu kàddu, tàmbali ko ci ay nuyoo, muy nuyoo jullit di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ bi, Sëriñ Mouhamadou Mahfouz, kàddu yi jël ñu ngi bàyyi ko ci borom réew mi di Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Moo ñu fi yónni ci délégation bi may bëgg lim nii. Ñu ràññee ci Ibrahima Ndoye di ministre conseiller. Yu sell teg ko ci sa loxo yu sell yi, nga jaarale ko ci loxo Sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole famille Serigne Touba, mu jébbal ko nag nuyoo yooyu yëpp, ñu teg ko ci loxo yu sell yu xalif général des mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Président Macky Sall wax ni bis bii day bis bu sell la, bis bu mu bàyyi xel la, ndax Laylatul Xadr, Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre léegi wax nañu ci kàddu yi mu jël soloy bis bi ci inna anzalnaahu fi laylatul xadr, ma adraka ma laylatul xadr, laylatul xadr xayrun min alfi shahrin, tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Wante ku xalaat ci Sénégal, mën nañu wax sax ci Afrique, mën nañu wax sax ci àddina bi, ku xalaat bisu Laylatul Xadr sa xol na dem ci Soxna May Mbacké.
Wallaahi lasim, dëgg la de.
Ndax ci li ñu jàng xam ko te Sëñ Bass Abdou Khadre léegi jaaraat ci, mooy bis bi de naam bokk na ci bis yi nga xamante ni, wala mooy bis bi nga xam ni moom la suñu Borom tudd ci Alxuraan, wante Soxna May daf ko def muy bisu boppam. Te ba muy ndaw ba bi mu làqoo, Yàlla na Yàlla yokk leeram te saawaan ko, baawaan ko ci askanu Sénégal yëpp. Président wax ni moom day, moom it bis bi saa yu jotee mi ngi xalaat Touba, mi ngi xalaat bis bii, moo tax mu yebal ñu fi. Mu wax tamit nii mi ngi gërëm bu baax di sant Sëñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, nga xam ni wax nañ léegi taxawaay bu mat sëkk ci bis bi, ndax bisam la moom it. Wante dafa am beneen ndombo tànk bu mu nekk ci wetam, muy ministre conseiller, nekk ci wetam, sës ko rëkk, di ko defal liggéey bu am solo, liggéey bu mucc ayib, ànd kook moom. Mu doon cër bu am solo bu ko président Macky Sall jox, te bu ko joxee, jox na ko waa kër Sëñ Touba yépp. Kon Sëñ Abdou Lahad Mbacké, président mi ngi lay gërëm, mi ngi lay sant. Wax nañu ni bu ñëwee ñu biral ko fii ci Touba.
Ci say mbokk. Président wax ni Soxna May Mbàkke liggéeyam yépp ci alxuraan la ko teg ak bis bii. Bis bii day ku masaan def ba bët set ma ngi koy waajalaat, te lépp lu mu liggéey ci at mi da koy jagleel bis bi. Daana bay ci ay tool, di góob, di deqi, di witt ngir bés bii. Mbay moom muy tudd nag dafa am solo ci suñu réew, ndax jamono bi yëngu na, liñ naan ñu ngi ci crise. Crise boobu nag bokk na ci mbas mi, wante mbas mi wax dëgg Yàlla mu ngi wàcc bu baax. Yàlla na Yàlla def mu dem ba jeex ba ñu fàtte ko.
Amiin.
Ci barke bis bi, ci barke Sëñ Tuubaa ak seen ñaan. Beneen crise bi mooy li am ca Ukraine. Loolu it yëngal na jamono te am na lu mu def ci suñu réew ak réewu àddina bi yëpp, ndax njëg yëpp yokk na ci àddina bi fi mu ne nii. Blé bi ñu day jël di defar mburu yokk na, pétrole bi ñuy defaree courant yokk na, ndax jëye yooyu am foofu. Moo tax ba président Macky Sall wax ni nañu dellu siwaat nag, ndax crise bu ne dafa am lu ñuy jàngal. Lu ñuy jàngal mooy war nañu nag seet suñu bopp, indi li tubaab bi wax souveraineté, mooy moom sa bopp, di bay di dundee, di fexe ba ressources yi ñu am ñu koy jagleel suñu bopp. Ci loolu nag ci la nekk sëñ bi, muy guddi muy bëccëg. Nawet bi ñuy jublu, yal na Yàlla def mu doon nawetu jàmm.
Amiin.
Nawetu njariñ.
Amiin.
Nawet boo xam ni wërsëg lay doon.
Amiin.
Ak récolte bu am solo.
Amiin.
Moo tax mu ni comme am nañ ay jafe-jafe wut ci bitim réew ñi indi, mais nañu bay. Moo tax mu jël koppar yu bare ren jii, dañ def lu mat 70 milliards ci wàllu jiwu, ci wàllu matériel, ci wàllu engrais pour jàppale ko baykat yi pour ñu mën a bay. Mais lépp lu ñuy bay nag dañuy fexe ñu koy dundee. Diwlin lu jafe la léegi am ci àddina bi, waaye Yàlla xéewal nañu ñuy bay gerte. Suñu gerte gi bu baree nañ ko nal def ko diwlin di ko dundee, dina wàññi li ñuy dépendre ci bitim réew. Courant bi jafe-jafe am na ci, wante moom it lépp lu mu man mu ngi koy def, ndax bu ko deful woon tey jii bare na ñoo xam ne duñu mën a fay seen facture courant. Te jël na lu tolloog 100 milliards dugal ko ci biir ngir wàññi njëg gi ci askan wi. Kon kooku mooy président Macky Sall, moom la ñu bëgg sëriñ bi ñu ñaanal ko, ñaanal ko mu am wér ak gudd fan, ndax am na yéene ci Sénégal di suñu réew. Xam na it fi nga xam ni këru diine yi, rawatina Touba, fi lañu toll ci biir Sénégal ak li ñuy indil waa Sénégal. Suñu réew, réewu jàmm la, dafa dal, te dal boobu kat ñu bare ñu koy ñeewee, ndax tey jii am na réew yu ñu wër sorewul, jàmm amu fa. Jàmm ji am fi nag, liggéey bii ngeen di liggéey daf ci am solo, muy këru diine yi, rawatina kër Sëñ Tuubaa. Bu ngeen waxee njaboot gi, wax ak taalibe yi, xam nañ ni seen njariñ moo ñuy topp li ngeen leen di wax. Sëñ bi jël kàddu léegi wax na ko ci crise am, crise de valeur, nit ñi di wax loo xam ne naka su dul noonu la ci réseau yi, wante seeni wax de jëm ci taalibe yi, jëm ci njaboot gi, njaboot gi dañ ko dégg bu baax a baax, te loolu mooy Sénégal, loolu mooy njëriñu Sénégal. Kon nag fi may eggale mooy Ñu ñaan jàmm am ci suñu réew, jàmm am ci réew yépp. Ñu ñaan lële di yëngatu ca Ukraine, Yàlla def ci jàmm, mu sotti ci ndox mu set, ndax fa mu yëngatu sore na, sore na de, wante réew yépp nag la laal ci àddina. Kon jàmm jooju Yàlla na tàbbi foofu moom it.
Amiin.
Ndax bu tàbbee foofu dina law ba egsi ci suñu réew. Ah, di wax rek ni président mi ngi feddali kóllëre bi mu am ak yow. Xam na ni na ngeen ànde woon boobu dara du dara. Loolu président biral nañu ko. Kon nag ñu ngi koy feddali ci sa wet. Kóllëre googu Yàlla na sax, Yàlla na Yàlla def jàmm ci suñu réew. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.